Maam Khalifa, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Mami, maa ngi lay fay bu baax a baax di delloo ziar.
Ba jàmm nga fanaan?
Jàmm la fanaan, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Ginnaaw bi ma la nuyoo, lan moo gën a fës ci yile xibaar?
Xibaar yi dañu koy doore ak BRT bi nga xam ne nag daal dinay tàmbali démb. Mu mel ne ministre bi yor wàllum transport, El Hadji Malick Ndiaye, am na ci satisfaction, waaye tamit ma ngay àddu ci lu jëm ci tarif yi, di woo nag ñi nga xam ne ñooy way jëfandikoo yi ngir nag ñu sàmm ko bu baax a baax. El Hadji Malick Ndiaye, li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Def nañu trajet bi, gis nañu ni ñu ko aménagé, gis nañu aménagement yi nga xam ne tamit fi ñu jaar def nañ ko fa. Ça, c'est important. Bi ñu yegsee fii tamit, gis ngeen ko. Lu jëm ci wàllum tarif yi, wax na ko sànq, yaakaar naa ne 80 ak 100 lu xel mën a nangu la, waaye dañuy wax ne 16 %, 100 boo jël 16 dañ leen a defal tarif réduit à 50 %, parce que xalaat nañ ñi néew doole. Mais aussi aménagé nañu en bus yi ak surtout fi nga xam ne mooy station yi, de sorte que ñi nga xam ne dañu nekk des personnes à mobilité réduite, prévoir nañ leen si, te loolu dafa nekk lu am solo. Di wax ni projet bu ni mel, ñun ñoo ko war a sàmmal suñu bopp. Ci naka? Mooy ci saa yu ñuy doxal mbir, waxuma sax BRT, mais de façon globale, ñuy xalaat intérêt général, ñu mën a xalaat qualité. Yow miy jaay, teg sa table di jaay mango wala gerte, war nga xalaat qualité, war nga xalaat cellinu li ngay jaay, moo xam qualité de service, moo xam qualité produit. War nga xalaat cellin gi, war nga xalaat sécurité bi, war nga xalaat environnement bi. Gis nga, yooyu bu ñu ko defee, dina régler problème yu bëree bëri, dina wàññi ardoise médicale bi, waaye dina tax que ñun ñuy mën a am ay mbir yoo xam ne dina yàgg, ndax dinañ ko sàmm. Ndax bis bi bu fekkente ne moomaluñ ko suñu bopp, di dugg di fa am yenn comportement yi, wala di garer suñuy oto ci trajet wu BRT bi, wala di traverser nu mu ñu neexee, suivre ñu feu yeeg yooyu, mbir mi du sotti, ay problème lay gën a jur. Njëkk yi, yaakaar naa ñoom liggéey nañ ci xarañteef pour xool loo xam ne dina mën a permettre xëy na transport public duñ ci wut xaalis, mais dañuy fexe ba entretien bi ñu mën koo assurer ak personnel bi. Moo tax ñu def liñ ci mën ci tarif boobu. Am na lu ci exploitant bi moom, am na lu ci état du Sénégal moom. Loolu dafa am solo. Mais beneen bi aussi mooy transfert de compétence bi am na, maanaam xarala gi ak xarañteef gi ñu ngi koy jàngal suñu ay ndaw, suñu ay naataango sénégalais, ba nga xam ne fii ak ay at yu néew ñun dinañ mën a defal suñu bopp lépp.
Ginnaaw ka xam ni nag El Hadji Malick Ndiaye daal dina koy way, ñoom it daal dinañ cay àddu ngir nag di xamle njëriñ li nga xam ni BRT bi daal dina koy am. Lii mooy seen ay kàddu, ñu teewlu leen ci micro MMD Média.
Ah, premier jour bi de métti na ci taximaan yi moom, wax dëgg Yàlla. Andi na fi embouteillage boo xamante ni métti na trop, ndax dëkk bi ni mu xatee tey jii gëj na koo xatee. Waaw, ndax ñun moom dañ ñoo sóoraale ci liggéey bi daan, ndax dañ ñoo defal benn yoon bu sew, bàyyi may priorité BRT bi, priorité boo xamante daan jéggi na dayo. Boo yebee client doo xam foo jaar, te fu ne ngay wëri. Taximaan moom xam nga ni ñëwul embouteillage, taximaan moom day teggi rek. Waaw, tey jii fu ne teggi nañu, te yoon bi yëpp sens BRT bi yëpp sens interdit, yu ci bari sens interdit lañ ko def daan.
Comme BRT bi daw na moom, lii lañ doon xaar ci état bii toog ñëw dawal BRT bi. Mais gis nañ ne BRT bi moom xëj na njariñu askan wi la, njariñu ñi ciy dugg di dem ak ñëw la. Mais gis nañu itam ne BRT bi tardement bu bari dina ko imposer ci dëkk bi. Bala ñoo gën a miis BRT bi, dinañu xam ne BRT bi lu yàq transport, BRT bi ci lay bokk.
BRT bi de baax na, ndax dina wàññi paas yi, dinañu dimbali. Mais nag fi mu yem moo ma naqari, parce que génnul dëkk bi. Parce que léeg-léeg da ngay am urgent war a génn dëkk bi, di nga def 4 heures de temps ci àll bi te doo egg. Dafa waroon a génn Géejawaay, waroon na mën a dem ba Mbour, dem ba Pikine, dem ba Thiès, parce que ñun dëkkuñu fi, dañoo wut si. Te léeg-léeg ñu am urgent boo xamante ni allah kulli alin dañoo war a génn ci ni mu gën a gaawee, dem régler situation boobu, mën a ñëwaat toog. Deuxièmement, dafa waroon am foo xam dafa war a am ay passage, parce que xale yi dañuy jéggi, jigéen ñi dañuy jéggi, paa yi dañuy jéggi, te duñ am force pour daw njëkkanteeg moom.
Borom oto yi ñoom ñoo war a am xel. Boo gaaree sa oto foo xamante ni génnul dëkk bi daal, génnul, paasewul Géejawaay, nga gaare sa oto, wala boog nga jël sa oto ba fi BRT bi nekk, nga jël BRT bi continuer, parce que loolu tamit dinañ ñu gën a dimbali pour embouteillage bi wàññeeku.
Waaw, ndax dana wàññi embouteillage bi, dana wàññi xataayu dëkk bi. Waaw daal laa ci gisagun, ndimbal la daal laa ci gisagun daal. Dañ ciy jëlaati kii rek, gën koo waajal rek, jël ci matuwaay rek, waajal ko ba liggéeyte. Xam nga comme day door moom day xaw a metti, waaye dañ koy waajal rek, préparé ko, gën cee góorgóorlu rek ba mën a kii. Waaye ndimbal ci askan wi daal laa ci xamagul.
Ñu wax it ci leneen, muy publication rapport Cour des comptes yi. Professeur Penda Mbow moom nag ma ngay sàkku ci ñi nga xam ne ñoom la ñu wax ni ñoo jël, bu fekkee nag ñoo daal di def mbir moomee, ñu teel ko daal di delloo, ndax it moomeelu askan wi la. Moom it daal di nay àddu ci li nga xam ni moom mooy mbirum litige foncier ak littoral bi. Njiital mouvement citoyen doon ko xamle ci conférence de presse bi nga xam ni mu ngi ko doon amal. Li mooy ay kàddoom, ñu teewlu ko.
Nag léegi mbedd mi mbeddum buur la, def fi ba la jóg. Alalu buur la, ñëpp a ci bokk yam, daf fi war a jóg. Parce que itam li nga xam ne sunu réew da koy générer, nee na ñi ngi jëm ci pétrole ak gaz, or bi. Bu fekkente ni ñiy jël or bi dañ koy jël yóbbu ko muy seen, man sax damay toog ma ne waaw, alal jooju yëpp lu ko nit di doye? Loo di souffrir loo sa peuple, di xañ sa peuple, dem nag di tranquillement, yow da nga ciy dund, sa njaboot di ci dund, ngeen di ci bànneexu, ngeen di am seeni avion, seeni oto yoo xam ne ni oto yi day am ba am ay douche yu ciy nekk, ngeen di noos seen noos. Ngeen foog ni loolu Yàlla da koy seetaan. Yàlla mënu ko seetaan. Àq moo gën a bon ci àddina. Waaw, yow da ngay gis kenn koo xam ne ñu ne hectare yooyu yëpp moo ko moom, lu mu koy doyee? Ñi ko yore, bu ñu demee ba xam ni ñii ñoo ko yore, nañ ko nangu delloo si ko ci askan wi. Mënuñu ko bàyyi nii. Te gis nga lii du tey, du tey rek, dafa yàgg. Loo leen ma ni nag ñeenti jigéen rek ñoo fi war a mën a nekk ci gouvernement. Et puis li ma gën a metti mooy jigéen ñiy xeex kenn du leen fal. Dañuy fekk ku xeexul deful dara toog fële, ñu yow jox ko poste. Pour lan loolu?
Mu ngi noonu. Ñu wax it ci mécanicien yi nga xam ñoo nekkee ci stade Léopold Sédar Senghor. Ñoom ñooñu nga xam nag lañ leen di xamal ni daañu jóge ci barab yooyee, waaye it ñoom dañu daal di lànk ba tëdd ca naaj wa, ndax li ko waral mooy barab yi ñu leen war a yóbbu noppeegul. Seydi Badiane moo yore seenu kàddu, ñu teewlu ko.
Coow li daal, xam nga lan la, soxna si? Fii mbooloo ñoo fi nekk, ay xale ñoo fi nekk yoo xam ne nii ay borom kër lañ, yor seeni kër. Jaaruñ ci gaal yi, jaaruñ Nicaragua, dañoo ñëw pour liggéey tedd yor seen njaboot. Léegi nag état bi fi nekkoon, lu mu métti métti, am na par premier pas bu mu ñu defal muy Zampa bële. Te gouverneur, comme ni ko suma paa bi waxee, def na woon fii balaa ñu fiy jógee il faut suñ bagage yële pare. Léegi nag ak régime bii bu bees bii, gis nañ ne am na ay bukki yu sangoo deru bëy nekk ci seen biir di leen bëgg a yàqal. Léegi nag dañuy interpeller l'état, président Diomaye Diakhar Faye. Te moom bi mu njëkkee toog it ñaar yi la wax: naa fexe nu ma yombalee dund gi, naa fexe ni xale yi liggéeyee. Kon nag lu tax ay sous-préfet, ay maire ak ay ministère ñëw di bëgg a jël xale yi di leen yóbbu en semence? Loolu nag dootuñ ko nangu. Site de recasement yi dafa pareegul. Dem soxla nañ ko te bu dem jotee dinañ dem, waaye état moo pareegul pour jox ñu ko. Waaye nag buñ ñu jëlee jox yóbbu ñu fa dinañ dem. Léegi daal lii ñu ngi interpellé le président Bassirou Diomaye Faye, nga xam ne jeune la, te it di interpellé le président Ousmane Sonko, te xam ne jeunesse bi leen doon xeexal démb ñoo fi nekkaat tey. Boo xoolee rek xam ne ñoom les mêmes jeunes ñoo fi nekkaat. Mooy que ne le président Ousmane Sonko ak le président Bassirou Diomaye Faye nañ xam ne jeunesse bi sonn nañ, nañ ñu yërëm. Autorités yi nañ yërëm xale yi, xale yi sonn nañ. Ñii dee nañ ci gaal yi, ñii dee nañ ci manifestation yi, ñii dee nañ ci lu ne. Nañ ñu yërëm, jàppale ñu, accompagner ñu. Ñun loolu la ñuy laaj.
Ñu wax it ci leneen, muy restitution projet waajal élection 2024 ci jàmm. Mu mel nag dañ ko amal démb. La fa daal di tukkee nag bokk na ci ay recommandation yoo xam ni xoolaat processus électoral bi. Waaye it ñii di waa GRADEC ña ngay woo gouvernement bu Sénégal ngir nag ñu dimbali leen ci, jàppale leen ci bu baax a baax. Babacar Fall mooy njiit la, li mooy ay kàddoom.
Ñun bu ñu gisee ne depuis daanaka 2021 ak 2023 dëkk bi bari woon na ay jaamarloo, ay fitna yu bari, ci lañ ne kat nañu jéem a jël suñu matukaay pour liggéey ci projet boo xam ne dafay sensibiliser maanaam citoyens yi ci wàllu fitna, naka la ñuy def pour nit ñi bañ a yee fitna, naka la nit ñi di def bañ a yee fitna pour que élection yi ñu mun ko def ci jàmm. Loolu moo indi donc ñu tëral projet bi ñu tudd waajal élection. Bu ñuy waxee ni ñun li ñu def nii kontaan nañ ci, bu ñu doon def tey donc bilan, dañuy wax naan vraiment ñu ngi sant Yàlla bu baax, parce que nit ñi li ñu doon xaar ci élection yi ci wàllu par exemple ay jàmmaarloo, ay fitna, gis nañ ne vraiment loolu amul. Naam, am na ay Violence yu am, mais boo xoolee lu ndaw a ndaw la, quelque chose donc de très minime minime. Loolu seetlu nañ ko ci, moo tax ñu ne am nañu donc vraiment satisfaction. Te yéen ñëpp gis ngeen d'ailleurs élection yi ni mu demee, dafa am ci jàmm ak salaam. Vraiment xeex amu ci, xuloo amu ci, voté nañu ci jàmm ak salaam, nit ki gagné, ñëpp félicité ko, mbir mi jeex.
Ñu wax it ci wutali foofe ci diwaanu Madinatu Salaam nekk ci commune bu Malicounda. Mel ni askan wa nag dañu daal di wàcc ci mbedd mi, la ko waral bokk na ci anam ya ñuy dundee, waaye tamit mbirum litige foncier, ndax it lu tolloog 2000 ci ay famille ña ngay daal di menacé wu ni boo moytu dañuy ñàkk seen ay barab. Lenn waralu ko lu dul nag jaraafu dëkk ba ak it équipe municipale ba nga xam ne moo fa daal di nekk. Kenn ci ñoom yëkkati na ci ay kàddu, ñu teewlu ko.
Kenn ku nekk ñëw jàpp ni lii mën nga ko saax-saaxee def ci lu la neex. Nekk seen association de malfaiteurs, dafa am chef de bandit muy le grand maire. Ay démolition mën na ci am, ay déguerpissement mën na ci am, ay arrestation da ci am, ay arrêt de travaux da ci am, loo xalaat mën na cee am, parce que tappale la. Dëkk boo xam ni plus de 10 000 âmes dañ fi yeewoo, case de santé sax amu fi. Bu la mat fekkee ci yenn zone yi guddi, mais jaaxle ñëw na. Dëkk boo xam ni benn école primaire moo fi nekk depuis kenn xamul kañ. Dëkk boo xam ne amul marché, dëkk boo xam ne c'est pas électrifié, amul eau potable. Fii ku fi nelaw yeewu xam nga ne Yàllaa la sax. Jub, jubbanti, joyanti. Ci loolu kat la ñuy interpeller avec son slogan le président de la République, son excellence monsieur Diomaye Diakhar Faye.
8 waxtu toftal 13 simili, dañuy tàbbi ci xibaari bitim réew yi. Xibaar bitim réew, Moussa Thiam lañ ci àndal. Baye Moussa, nuyu naa la.
Maa ngi lay fay, maam Khalifa.
Ba jàmm nga fanaane?
Waa, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Lan moo gën a fës ci xibaar bitim réew yi?
Xabaaru bitim réew yi, maam Khalifa, gannaaw bi ñu nuyoo mbokk yi ñuy seetaan, dañ koy door rek réewum Mauritanie. Foofu élection présidentielle yi ñuy waajal ci atum 2024 bi ñu nekk, mois de juin war a am le 29 juin bi ñu dëgmal. Loolu yi nag doon na loo xam ne fi ñu toll nii moom la mbër ya nekk foofee ca langue politique yëpp di waajal. Ka fa doonoon jiitu réew nag te waxtu wi nag yoon teg ko loxo te mooy Mohamed Ould Abdel Aziz, ma nga xam ne moom fi ñu toll nii dañ koo tëj ca kaso ba, résidence surveillée. Loolu yi nag niki démb la kii nga xam ne mooy porte parole ma xam ni déposé na lu aju ci wàllu candidature am ngir mën a bokkaat ci yi nga xam ne jongante yu ñu dëgmal. Loolu yi nag doon na loo xamante ni daanaka am na ab rejet bu ci am ngir ñu may leen 48 heures. Jafe-jafe yi nga xam ne moo ko waral nag moo di ni lu aju ci wàllu parrainage ya nga xam ne dañ ca am ay gàllankoor, waaye njort na ni moom bu ñu sukkandikoo ca nga xam ne moom la dénk kàddoom, moom Mohamed Ould Abdel Aziz ma nga xam ne mooy candidat ba nga xam ne ma nga ca kaso ba, la ñu xam ne mooy diirub 48 heures danañ mottali li nga xam ni mooy parrainage ya nga xam ne moo leen dese. Waaye nag la ñuy exiger pouvoir bi ak jaare ko ci seeni avocat mooy bu ñu fexe ba gàntal candidature ki nga xamante ni nii mooy Mohamed Ould Abdel Aziz bi nga xam ni moom dañ koo tëj loxo gannaaw ba nga xam ne dañ koo jëlee ca pouvoir ba, te ki nga xam ne moo ko wuutu ca pouvoir ba it di Mohamed Ghazouani. Maam Khalifa, bu ñu fa jugee dañuy wutali fi nga xam ne mooy réewum Gambie. Foofa nag xam nga ni bu ñu jógee Gambie dañuy jël fafal naaw jàll Suisse. Diggante Gambie Suisse la ko waral mooy nguurug Yaya Jammeh ga fa nekkoon nag, ka mu dénkoon jëwriñ ji nga xam ne moom leen dénkoon lépp lu aju ci wàllu kaaraange biir réew ma di tudd Ousmane Sonko. Moom gannaaw ba nguurug Jammeh daanoo dafa daw wutali làqu ji fa li nga xam ne mooy ca réewum Suisse. Foofee mu làqu nag moom Ousmane Sonko moom yi fa lañ doon amal ab àtteem gannaaw ba nga xamante ne am na ak kalaame goog daanaka ñi ngi ko doon may ay gët di ko topp ca tribunal ya foofee ca Genève. Nag daan nañ ko fa war koo condamné moom Ousmane Sonko moomu doonoon ministre de l'intérieur bu Yaya Jammeh, 20 at yoo xamante ni nii dañoo jàpp ni war na ko tëdd. Loolu la ki nga xam ne ni moo di partie défense bi doon sàkku, waaye it lañ ko daan verdict bi dañuy déglu li nga xamante ni nii moom mooy Tribunal ba xam ban décision lay génn, waaye daanaka yooyu la daan moom saxal nañ ko. Daanaka ñaata at lañ ko war a tëj ak ban alamaan lañ koy jox ngir ndàmpaayu ñi nga xam ne jàpp nañ ne ay victime lañ ci jamono boo xam ne dañ leen doon méttital te ña leen doon méttital doon ay soldaar. Loolu yi nag la kuréel yi sàmm àq ak yelleefu doomu aadama te doon gunge ñi nga xam ne ñooy victimes yi ca boobi la layoo doon gën a taxaw di ko saxal. Maam Khalifa, bu ñu fa jógee dañuy wutali fa li nga xam ni mooy ca réewum Turc. Foofa nag niki tey jii ci alxames ji 16 ci la ñu war a amale li nga xam ne mooy ab àtte lim bu takku ci ñoo xam ne ñi ngi leen tegoon loxo ci atum 2014. La ko waraloon nag mooy ay jàppante yu métti yoo xam ni dafa amoon, te it ñoom ñu jàppoon ni dañoo bokk ci parti bi nga xam ne ay kurde lañ, te it doon opposé wu ki nga xamante ni moo di Recep Tayyip Erdogan ba nga xam ne moo fay njiitu réew. Yooyu la jàppante nag daanaka ca lañ leen tegee woon loxo. Tey jii nag ca tribunal ba ca Istanbul la ñu war a amal seen àtte, di xaar ban dogalub àtte mooy jëm ci ñooñi nga xam ne ñu ngi leen tegoon loxo te ñuy lim bu takku te bokk ci parti kurde bi nga xam ne moo nekk foofee ca Turquie di opposé wu Recep Tayyip Erdogan, ba xam seen ëllëg fan lay mujj. Dañ koy wutali fële nga xam ne mooy ca diggante Russie ak Chine. Maam Khalifa, njiitum réewum Russie di Vladimir Poutine moom nag ma nga fële nga xam ne mooy ca Chine seeti naataango mi nga xam ne mooy Xi Jinping. Tey muy ab tukkeem bopp diirub li nga xamante ni ay wa jolli na digganteem ak Ukraine. Te it àdduna daanaka communauté internationale bi ñu bari di ko joxar bi baaraam, daanaka néewaloon na li nga xam ne mooy ay génnam gannaaw ba mu demee ci Syrie. Moom it mbii de mooy génnaatam boo xam ne mu ngi ko wutali fële nga xam ne mooy ca Chine ngir feddali lépp loo xam ne lu jëm ci diggante relation ñaari réew de, waaye ci jëflante ci wàllu koom-koom, waaye ci jëflante ci yeneen relation li nga xam ne moo aju ci wàllu diplomatie. Ki nga xamante ni nag moo di Vladimir Poutine nag la mu xam ne ci tukkeem boobu mooy mi ngi gën a feddaliwaat tey joxaat loxo réew mi nga xamante ni nii mooy Chine ci jamono boo xamante ni mi ngi ci concurrence économique, te it di jongante ak ñi nga xamante ni nii ñooy États-Unis ci yenn position yi nga xam ne gisante wuñ ko. Loolu bokk na xamle na ko ci ab communiqué boo xamante ni nii gannaaw ba ñu amee ab ndaje boo xamante ni ñoom ñaar tëju nañ waxtaan. Maam Khalifa, lii di xabaaru bitim réew yi, ma bàyyi nga wéy ci li des ci yile jataayu xabaar.
Moussa Thiam di ko jaajëfal. Ñu waat daal di wax ci leneen muy fële ci diwaanu Maroc, ay sénégalais yoo xam ne nag daanaka ña nga ca fi nga xam ni moom moo ca kaso ba. Hadj Mansour Diop def na ci ab enquête, ñu teewlu ko.
Ay ndaw yu nekk ci kaso ya nekk ca Maroc boobaak léegi yàgg na. Seeni ay mbokk xamuñu fu ñu nekk, mënuñu leen retrouver te amuñu benn connexion ak seeni ay mbokk. Ñu ngi tagga témbe ci kaso yu nekk ci Maroc. Am na ñuy tëdd ci ñoom 10 at mbaa sax lu ko ëpp. Ñu ëpp ci ñoom dañu doon dem immigration clandestine. Ci xëy na échec gi ñu échec sababal leen jàppante xëy na ak way takk deru naar yi moo leen indil souffrance ak coono bi ñuy jànkuwanteel. Seeni ay nattangoo di ay doomu Sénégal yu nekk foofee ca Maroc, tënku ci benn association Diaspora 221, def nañu démarche bu am solo. Nemmeeku ji nañu leen, ziyaar leen, ñaanal leen, mais interpeller autorités yi ni leen seeni ay doom yu bëri yu doon dem ci immigration clandestine tàggatémbe nañu Maroc te ñu ngi ci kaso yi.
Appel état Sénégal mooy xale yi ñu fi tëj plus de 12 ans. Maanaam barke Serigne Touba Mbacke, sànq yow gis nga waa ji bi mu lay wax rapport bi dafa doon ñeewantal sax sénégalais yi fi nekk.
Ma waxee
En tant que homme de tenue di ñeewantal sénégalais yi fi nekk.
Nee na booy bi jugé nañ ko 12 ans lañ ko tëjoon sax à la base, ñu defaat kii ñu wàññil ko 2 ans yi. Mais ba mu mënee 10 ans yi, billaahi dama mbëkk grillage bi. Mu ni ma ah, gendarme bi ci boppam mu ni ma ñun naar yi jéem nañoo négocier consulat pour ñu jéem a xool nu ñu yóbbuwaatee booy Sénégal. Voilà, mais nag loolu ab waxtaan la laaj. En tout cas daal man lu ma jàngat ba jàngat ko mooy lii waxtaanu état la. Ñii gis naa ni ils sont pas compliqués. Wax dëgg fa Yàlla, bañ ñëwee yaatal nañ ñu, dalal nañ ñu, wax dëgg fa Yàlla. Te lim ñu lu ma toqal sama nopp nee na.
Gàddi saa ñoom nga xam naa ne sax bis mu ñun Sénégal yëpp ay
génn.
Amuñu problème.
Waaw, kon pour man jéego bi ci war la suñu état deful wala suñu représentant yi nekk fi Maroc.
Consul bu mu taxaw mën nañoo bañ a génne booy, mais nañ def ay rapport. Mais nañ def ay rapport yóbbu ko ci état bi ci kaw. État mën a wax ak état Maroc. Mais ñu xool nan la ñuy wàccee peine booy yi. Mais en tant que consul nga tëdd fii di nelaw at ba at ngay def visite prison bi. At ba at, xoolal àll bi Babacar, Babacar est-ce que jël nga àll bi Babacar, est-ce que jël nga àll bi Babacar? Fii ñu tëj fi ay doomu jàmbur yoo xam ne seen ndey ñoo ngi leen di laaj, seen baay ñoo ngi leen di laaj, ci jàpp ñu leen leen immigré clandestin. Booy bi ñaar at lañ ko tëj depuis Covid ba lañ ko tëj ba léegi. Suñu morom ñoo ngi leen tëj, am na xale yu ndaw ñoo leen tëj. Waaye état bi nañ ci jàpp te Yàlla tax. Sénégalais yi nekk Maroc nag, man ba damaa wax état bi, sénégalais yi nekk Maroc Surtout ma sénégalais yi nekk Maroc, maa ngi leen di lancer benn message, man Abdou Lahad, ñun waa Diaspora 212, mooy lépp lu waay man ci don, ci xaalis, ci yére, ngir jëmmi rasulillahi mi ñu bokk, ñun ñi nga xam ñoo nekk Maroc, dañ jàppalante. Ñu ñëw nañ fii, ñëw nañ fi bàyyi sénégalais yi sonn nañ te billahi naar yi bañu ñu dara. Ki jiite garde bi nee na buñ dajalee don yëpp ba coordonné ak ñi ñu war a coordonné, ñoom bu ñëwee dañu tijjil buntu, ñu gis booy yi, waxtaan ak booy yi. Kon nag waa Maroc laay lancé message, man Lahat maa leen di message, man ak Babacar, ngeen ñëw jàppale ñu. Ñoo ngi marché Médina, ñoo ngi Casablanca, ñëw leen ngeen fekk ñu ci combat bi, jàppale ñu ngir Yàlla. Wur ni combat bi ñu def ni Yàlla rek lañ koy defal, séntu ñu ci dërëm, sàkku ñu ci kuñ ci mere, sàkku ñu ci kuñ ci bëgg. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, man Sëñ Touba laa gëm, Sëñ Touba laay liggéeyal, borom daaru mooy sama wasila, Yàlla suñu borom laay topp. Yaa may dégg, Yàlla moo tax ñuy liggéey. Ndax ñaata kilomètre lañ bàyyi, Babacar? Démb ci 17 heures lañ départ Casa, ak si fi tey 8 heures suba. Nelawuñu, lekk ñu, naanuñu. Biñ ñëwee ñu daje suñu mbokk sénégalais mu génn ci prison bi, xamutoon fu mu jëm, ci ñun la dal, jox nañu ay naaxu numéro, jox ñu ay message. Mais daan li ma la bëgg a xamal ba xamal la ko mooy marocain yi tëjul lu ñu suñu buntu. Loolu laa bëgg a ñi xam ko. Marocain yi téye booy ci prison bi tëjul lu ñu ñoom seeni buntu. État bi nag laay lancé, gouvernement Sénégal laay lancé message direct: dimbali ñu ngir Yàlla, nga yebal benn ministre wala nga yebal kenn mu ñëw fii ci dëkk bi, ñu ànd ak moom ñëw ba ci kaso bi fii nii ci bu sakat, ñu jéem a dimbali booy yi. Nañu dimbali quoi, booy soxla ñu xaalis, soxla ñu dara, xam nañ bëgg booy nañ leen dimbali, nañ leen dimbali, nañ leen dimbali, nañ leen dimbali. Booy amuñu luñ lekk, booy amuñu luñ naan, booy amuñu fuñ tëdd, booy yaa ngi ñu ngi leen torturé, naar yi fàtte leen ci kaso bi. Pour lan? Avocat boo xam ne yow avocat, en tant que avocat war a plaider client, déggoo français, naar ngay làkk. Léegi ñu mën a libérer naar bi, mën a tëj sénégalais bi, te naar bi nekk capitaine bi, sénégalais bi nekk passager bi. Taxaw, Yàlla na leen suñu borom suturaal, Yàlla na yërmande yi suñu borom wàcc seen kaw. Bis bi ñu fiy jógee nii ba keroog ñu fiy ñëwaat, Yàlla bu ñu am njàqare, Yàlla nañu yëg tawféex ci ñoom, Yàlla nañu yëg sutura ci ñoom, Yàlla nañu yëg barke ci ñoom, ci barkeb laa ilaha illa anta subhanaka inni kuntu mina salimin. Jërëjëf Serigne Touba, Yàlla na Yàlla defal jàmm, yoonu jàmm ak salaam ñoo ngi.
Yaakaar nañu kilifa yi dégg message bi ngir mën a sauver xale yi nekk ci kaso yi ci ay dëkk yu wuute. Xëy na sax Maroc moo siiw, am na ñu nekk Algérie, am na ñu nekk Burkina Faso, am na ñu nekk Niger, am na sax ñu nekk ba Cameroun wala Guinée équatoriale. Bépp réew bu mu doon, xale yi def immigration clandestine dañu fa tagga témbe. Li ñu amoon ci xaalis jeex na, mënatuñoo jokkoo ak seen ay mbokk. Libye itam noonu la mel. Xanaa sax Mauritanie gi gën ñu jige, am na ay doomi Sénégal yu fa tagga témbe. Ñu ngi yaakaar suñu gouvernement bi le plus rapidement possible jéem a def ay jéego ki démarche ngir ñu sauver suñu doom yooyu tagga témbe ci kaso yi nekk ci ay dëkk yu wuute ci Afrique.
Pàcc gu mujj ci xibaar yi, édito lay doon, ànd ci Hadj Mansour Diop.
Xam naa ni ëpp ma leen xel, xam naa ni aussi dàquma leen a xalaat. Biir na ma ni gënuma leen a bëgg Sénégal te gënuma leen a nawloo Sénégal, waaye fokk ñu def póotum biir nekk waxtaan ñun ci suñu biir. Dund ci irrégularité muy lu jaaduwul taxoon ñi jiite di sàcc seen xaalis ci lu dul dëgg te du yoon. Ñu dakkal loolu ngir jubbantiwaat dëkk bi, teg ko ci yoon. Moo sababoon suñu xeex ñun ñépp ba jële fi li fi nekk. Loolu mooy dëgg. Moo taxoon ñu doon def ay manifestation, moo taxoon ci ñun am ñu ñàkk seen bakkan, ci ñun am ñu doon ay handicapé ba léegi. Waaw, bu fekkee nag dañuy indi changement et bëgg continuer ci même habitude bu ñu amoon, bëgg di def occupation anarchique illégale, bëgg di def transport illégal, bëgg di dooleel indiscipline incorrecte, bëgg di salteel place yi ñu doon salteel, di toog fi ñu doon toog, di doxe ni ñu doon doxee, tey def ni ñu doon def, jarul woon ñuy demander ay changement dëggantaan. Kenn du def omelette te tëjoo nen. Gars yi mënuñu woon a prôner changement tey occuper place bu ñu moomul. Mënuñu di prôner changement tey def lu jaaduwul te gën di yokk suñu reewande ci mbedd mi. Mënuñu bëgg changement tey def loo xam ni kuñ ci fekk xeeb ñu te du honoré Ñi ñu teg ci bopp réew mi, fokk ñu xool suñu comportement ak suñu doxalin. Commerçant la, mécanicien la, damay jaay oto, damay jaay leneen ak leneen. Occupation anarchique de la voie publique, ku ne xam nga ni jaaduwul. Te phénomène la yoo xam ni ñi ñu fi jiitu woon ñoo ko fi bàyyee bayaloon ba mu nekk ci dëkk bi, amul fenn fu kenn mën a jaar. Fu neex waay teg tabalam, fu neex waay teg kiosquam, fu neex waay teg pousse-poussam. Léegi nag dañu egg ci di créer ay garage Jakarta ci Dakar. Fu neex waay créer garage boppam, ñu naan ay garage parallèle. Mais loolu du dëgg, du yoon, te kenn du ko bàyyi xeetu anarchie yooyu. Te saa bu ñu waxee, ñu génn ni nañ ñu bàyyi ñu liggéey. Ndaw ñi bëgg nañoo liggéey, ndaw ñi bëgg ñoo def immigration clandestine, bëgg ñoo dem Barcelone wala Barsakh, bëgg ñoo dem Nicaragua, d'accord. Mais ndaw ñooñu bañ a def loolu aussi, nañu nekk ci régularité, parce que la ñu doon def noonu sax bokkul ci régularité. Muy voyage boo amul cëslaay te amul ndigal, muy voyage irrégulier, jaaduwul. Lépp lu normalul nañ ko génne ci suñu bopp, suñu xel, suñu xalaat, suñu démarche, suñu doxalin, ndax ñun loolu lañ doon sàkku ba tax ñu xeexoo pour jële fi li fi nekkoon. Alors nan la ñu mën a xeex ba jële fi li fi nekk, tout li fi nekkoon, indi fi ñu bees, war a beesal suñu jikko, suñu doxalin? Dëkk bi am ay jardin, am ay marché, am ay jullikaay, am ay yoon yu yaatu. Dëkk bi am ay place commerciale yu baax yu ku nekk fréquenté. Ñu soppi suñu méthode, suñu doxalin, suñu comportement. Alors ñu bëgg continuer comme ni ñu fi nekke woon: fu neex waay ubbi garage, fu neex waay teg taabal, fu neex waay teg pousse-pousse, fu neex waay teg taabalu gerte caaf ci capitalu Sénégal di Dakar. Loolu dafay dakk. Même implantation yenn ci station essence sax, positionnement bi ñu am géographiquement baaxul, dañu leen di déguerpir. Am na occupation ci kanamu immeuble yoo xam ne jaaduwul, nangul ñu jëlee la fa. Loolu mooy dëgg. Ab dëkk buy soppeeku, nga bokk ci ñuy xooxoon xeexoon pour mu soppeeku, da ngay nangu itam li la ciy sanctionné. Ça, c'est évident. Dëkk bi yoonu soppeeku la nekk, nañ ko accepté te dugal ci suñu loxo, donte dañuy nekk victime, on assume pour ñu tabax ëllëg gu baax, donte bu dul ñun sax, mais ngir suñu ay njaboot ñu fekk fi réew bu normal.
Fi la ñuy ndar keppee xibaar yi 8 waxtu yi. Dañuy delloo leen ngay mami ngir mu wéyal seen émission ba jàmm ngeen fanaane. Mami, kon ginnaaw bu ma la nuyuwaatee, kàddu gaa ngi noonu.
Fayaat.